Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar. Kaddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu jot na ca Medina Cheikh ca Ndar. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci feebaru Covid 19 bi ak law ba muy daal di law ci mim réew, ndax nag ci xayma yu mujj 92 ci cas contamination yu bees daal nañ koy rek nemmeeku, 12 ay cas communautaire li ñu daal di séddoo diggante fii ci Ndakaaru ak Touba. Ne ñu 20 ci ay cas grave jamono ji ñu ngi koy daal di nag taxaw ci barabu fajukaay yu wuute yu service réanimation yi. Dinañ ci jukki ci ndorteelu xibaar yi ci ak kii di directrice bi ñu dénk wàllu nag santé. Coronavirus bi ca département bu Guédiawaye, 111 ci ay nit daal nañ koy rek amee, 38 yi di cas communautaire. Moussa Thiam def na ci xayma, dinañ ci jokko ji ak moom. Coow li aju nag ci wàllu jàngalekat yeeg yóbbu leen ci diwaan yi ci réew mi ngir ñu mën tàmbale seen jàng ak njàngalewaat. Mbir moomee nag syndicat yi leen ëmb daal nañ taxaw xarab la ñuy wax xeetu nag tâtonnement, ñàkk organisation bu baax, waaye itam ñàkk sàmmonte ak dige yi. Dinañ ci daal di jukki ba tey ci biir xibaar yi lay doon. Situation bi aju itam ci université yooyu le ba tey foofee ca Ziguinchor, gis nañ ne 2 semaine rek la ñuy daal di jàng dem ci examen yi. Li ni mel nag waa SAES nee ñu jël nañ acte waaye ëlëm na leen ba tax ñu yëkkati ci seen kàddu. Ignace Dey dina ci daal di ànd ak ñun ci biir xibaar yi lay doon. Dinañ dikki itam ci wàllu politique gi ak waxtaan yi ñu sampoon boobu ba léegi mu daal di nag tagga tembe, ñeenti poñ yi nga xam ne faaw ñu daal di koy yeggale. Lu ko mooy rek daanaka du ñu daal di mottali calendrier bi aju ci wàllu nag électoral bi. As Babacar Gaye àdduna ci loolu sax, mu mel ni ñu fare ci nguur gi daal nañ koy rek nemmeeku. La ñu daal di nag xamle mooy faaw waxtaan yi daal di nag dooraat, bu ko defee lépp loo xam ne xeetu matuwaay la ngir xeex Covid 19 bi ñu daal di ko ci rek boole. Dinañ ci daal di ànd ci wax sa xalaat lay bokk itam, di ngeen ci mën a àddu ci kanam tuuti lay doon. Procès bi nga xam ne mooy bu Lamine Diack, ñu fas yéene ko daal di ubbi ci 8 fan ci weeru février bi, ay fan kon wala weer moo ci daal di nag weeru juin bi, ngeen jéggal ma, dinañ ko daal di nag amal. Nee ñu nag ci ginnaaw 78eelu anniversaire am, moom mi fi nekkoon président fédération internationale bu athlétisme lay daal di doon. Dinañ ci jógi toftal ci yeneen i xibaar laata ñu ubbi antenne bi. Pape Lay Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànc gi nes gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu dooree ko nag ak pandémie bu Covid 19 bi, feebaru mbas mi, gis nañ ne ba tey mu ngi daal di nag wal ci mim réew. 92 ci ay cas yu ñu wàllante yu bees tey ji ci àllarba ji moom la ñu xayma, 12 nee nañu ay cas yu bàyyeekoo ci biir askan wi la, kenn xamul kaloon ko daal di wàll. Ñu séddale ko diggante Ndakaaru ak Touba. Am na itam yeneen 20 cas yu garaaw yoo xam ne jamono ji moom la ñuy toppatoo ci service réanimation yu wuute yi. Bilan bi nag buñ ko xaymaa yëpp mooy 3253 ci ay cas yu ñu diagnostiqué positif. Nee ñu nag 1628 yi ci ay patients ñoom la ñuy daal di traité jamono jile. Directrice bi ñu dénk santé tey ji def na point bés bi, Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci bésu tey bii di àllarba 27 fan ci mois de mai 2020, jot nañ résultat yi. Ci 961 test yi nga xamante ne def nañ ko, 92 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro yi. Ci yooyu, 80 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xam te suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di seet te di leen di topp. 12 nag ñoom la ñuy wax cas communautaire. Ñu ngi ci diiwaan yi tey: Hann am na benn, Front de Terre am na benn, Parcelles Assainies am na benn, Ouest Foire am na benn, Cité Asecna am na benn, Guédiawaye am na benn, Mermoz am na benn. Yooyu yëpp nag ñu ngi fii ci Ndakaaru ak Mbaaw tam am na benn. Ca Touba nemmeeku nañ ne am na fa, gis nañ fa ñeent cas communautaire. 20 patient ak benn ñoom bi ñu leen seetee gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. 20 nag moom am nañ ko ci cas grave, ñu ngi nekk ci bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service de réanimation ci l'hôpital yi. Ñi nga xam ne ñoo tëdd hôpital ñu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii ñu ngi toll ci lim bi 3253 cas yi nga xamante ne am nañ doomu jàngoro ji, mooy cas positif. Ci yooyu 1050, Ak 586. 1586 mooy 1586. Ñoom wër nañu. 38 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Donc ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, ñu leen di faj ci bés bi tey, ñu ngi toll si 1628. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dellu di ñaax askan wi ñu topp lépp looy digtal ba nga xamante ne bu ñu ko defee tey, mbas mi ñuy wax Covid 19 mun a génn suñu dëkk. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Ñu daal di nag desandi ci li nga xam ne nag mooy wàllu coronavirus bi ca département bu Guédiawaye, ak lu war a toll ci 111 ci ay cas Covid 19 yi ñu ne 38 yi ay cas communautaire la. Am na réunion comité gestion bu pandémie bi nga xam ne nag woote nañ ko ca préfecture. Dañuy dem ba banlieue fekki Moussa Thiam. Waaw, Moussa Thiam, xëy na dinañ ci daal di nag dellu si waat, élément bi noppeegul. Ñëw daal di nag desandi ba tey ci wàllu Covid 19 bi ak i jeexitalam, ndax gis nañ ne personnel enseignant ni kiy démb ñu waroon tàmbale delluwaat ci gox-goxaat yi ñu leen daal di nag affecté. Ñoom yëkkati nañ seeni nag kàddu. Seen rassemblement bu boobu ca Liberté 5 la ñu daal di nag gis mooy wàllu tâtonnement ak ñàkk xam fi jàngalekat yi jëm, organisation yu baaxul yëpp daal daan nañu jàpp ne nekk na ci seen nag départ ngir fekk ji yeneen dëkk yi. Secrétaire général bu CUSEMS muy daal di nag artu, nee na ñoom jàngalekat yi ñu ngi daal di nag xippi seen bët di xaar lépp loo xam ne xeetu manquement la ci protocole bi ñu teg ci wàllu matuwaay yi ñu jël la ca manqué, dinañ jël seen matuwaay. Abdoulaye Ndoye, ñu déglu ko Adja Ndeye Marème Ndiaye.
Désorganisation, impréparation, tâtonnement. Parce que ñun lu ñu wax démb la ñu wax tey, dañ leen ne munoo une bonne planification. Ay junni junni jàngalekat boo leen bëgg a déplacer, da ngay ut ay point de départ yu bari. Nga ne ñoo xam ne ñu ngi Géejawaay, Caaroy, Pikine, ñooñu mun nañu démarrer Géejawaay wala Caaroy. Ñu nekk zone Rufisque, Bargny, Sébikotane, zone boobu ñu am point de départ. Ñu nekk biir Dakar fii, HLM, ay Wakam, Ngor, Yoff, Dakar Plateau, Patte d'Oie, Grand Yoff, mais mun nañ leen indi Liberté 5. Mais boo buggee dajale ñëpp fii, mais leer na li mais ñëpp xajuñu fi. Te danger bi mooy nag day indi lu ñuy wax wàllaate bi da koy yombal. Mais fii tey nit ñi dañu entassé wu. Lu ñuy wax distanciation physique amul. Moo tax démb dama ne ministre yi dañu waroon ñëw jéggalu jàngalekat yi, jéggalu askan, parce que tey dañu tëj jàkk yi, tëj jumaa yi, tëj église, ne bu kenn déplacé wu. Commerce bi doxatul. Lu ko waral dafa am benn jàngoro goo xam ne ñu tuddee ko coronavirus. Ñu ne ñun ñu ci feebar mënuñu leen jël en charge parce que suñu hôpitaux yi amuñu doole googu. Lenn la ñu mën a def mooy fexe ba feebar bi bu mu law. Mais boo jëlee ay junni junni ni dajale leen fii, mooy da nga bëgg feebar bi law. Moo tax ñu ne ëllëg lu fi am rek, nguur bi mooy responsable. Beneen bi nag mooy protocole sanitaire bi dafa am luñ ci def. Dañu ne nañu fexe école yi ñu setal ko, nettoyage, désinfection. Beneen mbir bi, dañu ne école yi, école bu ne, classe bu ne waruta weesu 20 élèves. Dañu ne aussi nañu am ay masques, kit de lavage des mains, gel hydroalcoolique, nañu am ay gants. Ñu ne nañu fexe distanciation physique ñu respecté ko ci cours de récréation, ci biir classe yi. Donc loolu nag bu matalewul, jàngalekat yi mënuñu def cours.
Ñu def cours ne nañu daal di nag desandi ba tey ci situation bu critique bi ci université yi Assane Seck, rawatina bu Ziguinchor. Foofu ne 2 semaine rek lañ leen daal di nag may, bu ko defee ñu daal di def cours waa licence, bu ko defee ñu mën def seeni nag examen, ba ci sax ñu war a def wàllu nag master. Mbir moomee rek ñu jàpp ne mbir muy métti la ngir daal di sauver lii di nag année gi. Bu ñu sukkandikoo ci waa SAES, syndicat bi nag nee ñu seen ñàkk daal xel mu dal nëbbuñu ko. Ziguinchor, Ignace De.
Situation bi doy na waar, critique na lool ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Loolu di xayma jàngalekat yu nekk ci université bi ni mel. Ñu jàpp ni depuis année universitaire bu mu tàmbalee ba léegi, ñii di étudiants yi nekk ci licence dafa mel ni presque jànguñu dara. Ñi nekk master moom amul dara li nga xamante ni jot nañ koo jàng. Ba tax na jàngalekat yi nekk ci université Assane Seck tey ji ñu ngi ci njàkkare bu tar. Ndiémé Sow di coordonnatrice section SAES bu université Assane Seck de Ziguinchor jàpp ni jamono yi université mu ngi ci jafe-jafe.
Waaw, année bi critique na parce que 2 ci ay bés rek La ñu jot a jàngale ci année 2019 2020, 2 ci ay bés moom boobu mooy licence yi. Ci master yi buñ ci jubloo moom jàngalewuñu dara. Année bi commencé gul woon sax ci master yi. Donc situation bi daal métti na métti boo xamante.
Njàkkare yi gën naa fës ci université Assane Seck bu Ziguinchor ginnaaw grève yeeg ñaxtu yi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku foofu, te jàpp nañu ni sax am na ay facteurs yu bëri yi nga xamante ni ñëw na tey laal bu baax li di année universitaire.
Comme ay sénégalais lañu, dañuy am yaakaar, ndax sénégalais moom Yàlla daf ko tabaxaale ak yaakaar. Waaye daal pessimiste naa trop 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 ci 2019 2020 bi pour ñu mën ko rattraper, parce que bés yu ñu toll nii, nawet bi mi ngi, ñi ngi dëgmal nawet bi. Ci Ziguinchor du yomb trop pour ñu mën a jàngale. Maanaam bu teelee ba teel, octobre la ñuy mën a commencer, te diggante octobre ak décembre donc def fa ñaari semestre du yomb, ndax démb dañu dégg ministre enseignement supérieur mu ne bu doon sagoom ñu prolonger année bi ba mois de décembre maanaam. Mais octobre ba décembre aussi def ci loo war loo xamante ni da nga ko waroon def octobre ba juillet, yaakaar naa ni daal du yomb, même buy possible aussi du yomb.
Compliqué na naam année universitaire bi ci université Assane Seck bu Ziguinchor, waaye nag am nay pexe yi nga xamante ni mun nañ ko lal. Loolu di gis-gis jàngalekat yi jàpp ni ak grève yi ak ñaxtu yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ren ci université Assane Seck bu Ziguinchor, ndax mun na ñoo sauver année bi nag.
Waaw, am nañu njàqare ci récupérer année 2019 2020, parce que système LMD la ñu nekk, te système de LMD dafa am temps booy liggéeyee. Dañ la naan nangami ay bés moom ngay def pour mën a valider benn semestre. Loolu moo tax ñu ne am nañ ci njàqare, waaye nag loolu lépp aussi dañ ne bés bu ñu toogee waxtaanee ko, njort nañ ni que liñ ci yaakaar dinañ ak liñ ci yéene yëpp dinañ ko am.
Ziguinchor, Ignace Ndeye, Sud FM.
Ignace, ñu desandi foofu gannaaw la nga xamee ne nag mooy coppite yi ñu daal di nag indi ci anam bi ñuy doxalee université ba. Waa SAES ne ñu daal nañ ci bàyyi xel, waaye itam seen yaakaar ci mbir moomee taxu ko daal di nag bari lool, bu ñu sukkandikoo ci coordonnatrice bu SAES di Ndiémé Sow. Ba tey ak Ignace Ndeye.
Waaw, top management bi ñu changé, ñun SAES dañ ni du ñu liggéey, du ñu faral di liggéey ak ay nit, dañuy liggéey ak ay institutions, maanaam ak ay structures. Donc ki ñu doon liggéeyal recteur la woon. Donc liggéeyuñu woon ak diw wala ak diw, mais recteur bi lañ daan liggéeyal. Donc ministre bi nag changé na ko, moo tax ma ne du ñu nekk di joxe ay sentiments ak yooyu. Changé na ko parce que ñoom ñooy autorités yi, loolu mooy seen wàll. Gis nañ ni que problème am na, te yaakaar nañu ñoom li ñu jàpp mooy bu ñu changé recteur beeg directeur CROUS bi, xëy na yëf yi dina gën a baax. Ñi ngi ñaan Yàlla ñoom liñ ci njortoon ba tax ñu changé ko mu doon njort lu rafet, doon aussi njort li gën ci ñun waa université Assane Seck. Donc ñi ngi ñaan Yàlla def ba ñooñu bu ñu ñëwee taxawal liggéey bi, liggéey bi mën a jaar yoon te ñu déggoo ba nga xamante ni problème yi ñu doon dund boobaak léegi université Assane Seck mën fay jógee.
Ñu daal di nag dellu, Pape Lay, ca Guédiawaye. Nañ leen ko waxee woon, 127 ci ay cas nee ñu bay fii doore ak léegi moom la ñu daal di nag wàññi, 38 yi nekk ay cas communautaire. Moo taxoon sax ba ñu daal di woote réunion ci mbas mi jamono jile foofa ca préfecture bu banlieue bu Dakar. Alaaji Moussa Thiam.
Li jëm ci wàllu gérer mbas mi bokk na ci li nga xam ne daal moo ëlëb ñii di autorité yeewu foofu ci département bu Guédiawaye, gannaaw nag ba ñu nemmeekoo ni cas de transmission communautaire yi dañuy gën di bëri di law ci biir département bi. Daanaka ba mbas bi commencé ak léegi rek, nemmeeku nañ si lu toll ni 127 ci ay cas, waaye nag 38 yëpp ñu ngi soxeekoo ci transmission cas communautaire. Loolee di ki ko xamle di docteur Omar Guindo Diop bi nga xam ni moo di médecin chef district bi.
Si 127 cas, si 124 yi boo xoolee, 38 ñooy issus de la transmission communautaire. Les 87 mooy transmission secondaire, maanaam ay contacts yu doon suivre, ak ñaari cas yoo xamante ne c'était des cas importés. Si 127 nag, 47 yi ñoom c'est des guéris.
Préfet bu département bi mu ngi xamle ni rek ni benn relâchement dañ koo xaw a nemmeeku gannaaw nag ba ñu amalee ay mesures d'assouplissement jamono yee, waaye mu ngi sàkku daal nit ñi gën a farlu ci li nga xam ni moo di geste barrière yi. Chérif Blondin Ndiaye mooy préfet bu département bu Guédiawaye.
Mooy par rapport ak le relâchement bi ñuy constaté. C'est vrai que nit ñi nee nañu ñu delluwaat oto yi, ñu jëlaat nombre de clients, ñu tijjiwaat marché yi et cetera, parce que c'était une volonté pour que ñu mën a reprendre l'activité économique. Mais kooku taxul ñu ne na nit ñi delluwaat ci lu ñu newoon. Kooku tey wax nit ñi ne feebar mi ngi fi, il faut que ñu ngi doon dund ak moom, mais ñu gën a bàyyi xel ne dañu war a dund ak moom pour un temps. L'exposition est beaucoup plus grande, donc il faudrait que.
Yooyu noonu ñu revenir at si sensibiliser waat également les acteurs, ku nekk également niveau bi nga nekk nga mën a jël les choses en main.
Ay pexe yu yees jot nañ ko jël ngir rek gën a mën a xeex mbas mi. Loolu nag bokk tamit ci jokkaloo beeg askan wi ngir nag engagement communautaire bi gën a fës.
C'est renforcer communication bi, renforcer également suñu sensibilisation, mooy aussi assurer la gestion des rumeurs, parce que action riposte bi, c'est une action multisectorielle et c'est une action globale. Du wàllum santé rek, secteur yëpp a ngi fi collégial, ñu ngi liggéeyandoo ensemble pour mën a xeex kii bi, promouvoir engagement communautaire bi. Également ñu ngi insiste beaucoup sur dépistage.
Li jëm si wàllu situation maire bi di Alioune Sall, yëkkati nañ ko ci biir salle bi fi nga xam ne moo di mairie bi. Jamono ji daal mettuñ ko en quarantaine, naam sax bu nekkee moomee ba mu fa gëjëk léegi motul une semaine. El Hadj Moussa Thiam moo doon jokkoo ak yéen fii ci Guédiawaye pour rajo Sud FM.
Moussa daal di koy nag jaajëfal di ko nag ci procès bi nga xam ne nag mooy kii di Lamine Diack, dinañ ko ubbi 8 fan ci weeru juin ci gannaaw lendemain bi nga xam ne nag dina am 87 at lay daal di doon, moom mi fi nekkoon président bu Fédération internationale athlétisme. Lamine Diack nag bokkoon moom ak Pape Massata Diack, nekk kenn ci doomam bi, ak ñeenti ñeneen ñoo xam ne dañoo daal di nag am njort ne dañoo laale ak ci système boo xam ne wàllu ger la bu xóot ci wàllu nag athlétisme, athlètes yoo xam ne dañu doon daal di doppewu. Loolu nag moo indi li ni mel ba tax ñu jàpp ne àtte bi kon 8 fan jàpp 18 ci weeru juin ca Paris lañ koy amale. Lamine Diack nag, ñu fàtte ne am na beneen mbir itam bu mel noonu boo xam ne tuumaal nañ ko ca mbirum corruption ci li aju ci lañ doon jox nag anam bañ doon joxe Jeux olympiques yu Tokyo ak yeneen Jeux mondiaux ci wàllu athlétisme 2017, 2019 ba ci 2000 waaw 2017 ak 2019. Ñu daal di ñëw ak opposition bi ci daal di àddu ci jamono ji ñu jàmp na ngir waxtaan daal di nag am ci ñeenti poñ yi nga xam ne teg nañu ko ngir ñu daal di koy waxtaanee laata nag calendrier électoral bi ñu koy daal di nag rëdd. Asmalik Gueye bokk ci ñiy teewal wàllu opposition bi, la mu daal di jàpp mooy donte ay risque am na, faaw ñu daal di jël matuwaay wi, lu ko mooy nag date bi aju ci wàllu élection locale yi dina am jafe-jafe. Ñu déglu ay leeralam ak Adja Issa Niang.
Man kay duma sax wiiri, damay wax waaw waaw, comme léegi dañu wax ni nañu jàng dund ak doomu jàngoro bi, bon dañoo war a jàng tamit dund ak doomu jàngoro bi di dialoguer. Ndax it dëgg la, depuis le 12 juin 2019, c'est vrai que def nañu ay avancées yu am solo, 16 poñ yi nga xam ne am nañ ci ay consensus, am nañu recommandation bu am solo aussi bu ci nekk, ñetti points yi nga xam ne dañ ko war a rediscuter ak juróomi désaccord, même bu fekkente ni acté guñu ko. Mais li ci ëpp solo mooy des na ñeenti ponk yi nga xam ne yu am solo la, yi nga xam ne dañ cee war a jublu. Bu njëkk bi mooy le statut du chef de l'opposition. Statut chef de l'opposition bi ak statut opposition bi des na, muy point bu am solo. Mais am na aussi bi nga xam ne pour man moo gën a gën a gën am solo, mooy li ñu tuddee la rationalisation du calendrier républicain. Ndaxte xam ngeen ni calendrier républicain électoral bi dafa jaxasoo complètement. Élection locale yi, depuis 10 juin 2019 la ñu waroon def élection yi, defuñu ko, ñu dàq ko, dàqaat ko. Au plus tard ñu ne le 28 mars la 2020, le 28 mars 2021. Léegi nii ñuy doxale nii, dañuy jëm ci benn dàq encore bi nga xam ni mandat wu élu yi dafay dem presque ay 2 ans. Loolu nag lu doy waar la. Te bu ñu xamee ni aussi en 2021 non seulement am na élection locale, mais am na élection au conseiller, 2022 mu am élection législative, 2024 mu am présidentielle. Donc d'ici 2029, boo defee calcul bi, dafay am juróom-ñetti élection ci 8 at, nga xam ne presque at bu nekk am na élection. Loolu nag xam nga lu doy waar la. Moo tax nécessairement il faudrait qu'on reprendre au plus vite, au plus vite, trouver les moyens, regrouper li nga xam ne matul sax 100 nit, ndax it sur le pratique matuñu 100 nit. Fu ñu mënee jël 500 000 ay gune ak jàngalekat ci ay conditions yu doy waar pour ñu reprendre mbir mi, ñun aussi vraiment 100 nit bu amee volonté politique te daf ko war a am. Même li ñu jàppoon pour lancer les audits pour l'évaluation du processus électoral ak audit du fichier, nga xam ni presque bailleurs yi taxawoon nañu ba ñu waroon ko def, warul woon sax am prétexte pour ñu bañ ko def. Bon, waaw waaw, il faudrait que lu mu gën a gaawee, sans tarder, ñu mën a reprendre pour vraiment dégager ay avenir bu am solo ci la démocratie électorale de notre pays.
Ñu daal di nag ñëw ci mouvance présidentielle bi, ñoom itam ci jeexital yi nga xam ne Covid 19 bi am na ko ci app ba ñu joxe ngir élection locale yi, ne ñu nag mën na gën caa yéex weeru mars 2021. Cheikh Sarr, kenn ci ñi teewal itam majorité bi, jàpp ne dooraat dialogue bi nekk na loo xam ne faaw mu am. Bu ko defee lii rek mesures yi ñuy teg ngir ñu sàmmonteeg moom, ñu def ko woyal waxtaan wi. Ñu déglu ko ba tey ak Adja Issa Niang.
Waaw, yaakaar naa ne lii ñuy wax, li ministère de la santé wax, mooy conditions yi nga xam ne war nañ ko respecté. Yooyu bu ñu ko taxawalee, nit ñi war nañoo mën a continuer dialogue politique bi, parce que li ci nekk mooy am na calendrier bu ñu jàppoon ne nañu war nañoo woote ci élection locale yi, élection mairie yi, lu mu yéex yéex ci mois de mars 2021. Te commencé woon nañu, sori woon nañu, ndax audit bi sax déjà amoon nañu financement pour mën ko def. Waaye li taxoon ñu arrêté nag moom mooy respecté li nga xam ne moom le ministère de la santé waxoon. Léegi nag, comme yëf yi xaw nañ ci am luñ ci teggi tuuti, yaakaar naa mun nañu xool est-ce que dañuy wàññi délégation yi wala est-ce que dañuy def ay sous commission. Mais daal gëm naa ne bu condition sanitaires yi buñ ko mënee respecté, nit ñi war nañ mën a relancer dialogue politique bi pour calendrier bi ñu taxawaloon ñu mën ko doxal. Parce que président li muy wone fi mu toll mooy wax na ko, feebar baa ngi fi, ñu ngi xeex ak moom, waaye warul tax Sénégal taxaw. Moo tax déjà conseil des ministres commencé nañ ko defaat, ñu ngi koy def d'ailleurs ci biir palais ba. Donc firndeel na ne daal liggéey war nañ ko mën a def, mais surtout respecter li nga xam ne moom la docteur yi wax, te looloo ci gën a am solo.
Ñu daal di dem Ziguinchor ak séddale lu aju ci wàllu nag aide alimentaire bi, wàllu dund gi ca commune ba ñuy wax Niamone, nekk ca département bu Bignona, yu 811 ci ay ménages ne ñu dinañ daal di nag jëriñoo kit yooyu le. Maire bu Niamone moom mi daal di nag ñaawlu yéex-yéex bi nga xam ne am na nag ci ba ñuy yóbbu dund yi ca barab boobu, daal dina ci rek àddu. Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi.
Couche vulnérable yi nekk ci commune bu Niamone ci biir département bu Bignona mën nañu jot léegi seen kit alimentaire, donte sax xaar bi yàggoon na lool. Ndimbal boobu la nag député maire bu Niamone daal dina koy séddale tund yi nekk ci biir collectivité locale am. Léopold Yankuba Coly di ñaawlu retard bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci séddale bi.
Oui, enfin, enfin, parce que xaar bi yàgg na trop. Parce que 4 semaines gendarme ñu ngi fii di nelaw di xaar aliments yi ñu ñëw, parce que ceeb bi dafa teel a ñëw. 811 familles ñoo waroon bénéficier wu. Te loolu tamit du ñëpp ñoo waroon bénéficier wu. Te lu ñu ñaan mooy bu 811 familles bénéficier, ñoo xam ne peut-être dañ leen di fàtte, ñoo xam ne ñoom tamit dañu sonn. Maire bi jël na stratégie pour jàppale ñeneen ñi tamit ñu am ci tuuti.
Sous-préfet bu Tàngoor mi nga xam ni moo supervisé séddale bi ci biir tund yi nag daal dina ci ñaax chef de village yi ñu gën ko leeral ndax ku nekk mën a jot wàllam. Ibrahima Diouf.
Fii amul benn contestation, fi mu war a jaar jaar na fi. Li ci des mooy ñoom ñu ñaax leen rek ñu gën a góorgóorlu ba bu ñu ko jotee, ni ñi nga xamante ñoo leen jox liste yi, ñu remplir booy jox leen ko, ñoom aussi ñu mën ko jëriñoo comme niñ ko président de la République bëggee, te mu am njariñ ci ñoom, parce que xam nañ ni am na conseil Covid 19 am na jeexital ci ñoom, parce que seen activité doxatul comme ni mu waroon dox.
Consigne yi ni mel nag, mbooloom chef de village yi nga xamante ni ñoo teewe woon lancement opération distribution bi nag daal di nañuy wax ni daañu ko jëfee. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Ziguinchor, Ben Michel Kanfoudi pour Sud FM.
Benn wàllu nawet gi daal di nag jege si bu baax, waaye itam tiitaange gi nga xam ne nag ña fare dëkku kaw yi daanaka dikkal na leen yu bari ci ay béykat. Daanaka jamono ji ñu ngi ci Ndakaaru ak yeneen i diwaan yu ci réew mi, ñu daal di coincé foofu, mënuñu dellu siwaat seen i dëkk ndax feebaruk mbas mi. Ci boobu jamono seen i nag yitte nekk ñu daal di nag ubbi wàllu marché luuma yi, ndax tëj na ba léegi. Lu aju itam ci wàllu nag ravitaillement bi ak lépp loo xam ne xeetu jiwu la yu ñu war a matal seen i nag quota ngir daal di nag béy yooyu yëpp nekk mbir yoo xam ne matale gi daal di nay rek des. Loo waral mouvement boobu di aar suñu moomeel di daal di nag artu autorité yi. Kaolack, Adja Awa Thiaw.
Nawet bi dey ñi ngi koy waajal fii nga xamee ne si moom moo nekk ci dëkku kaw gi. Soo demee ci gox yu bari ci biir Saalum dey, jamono ji ñi ngi nekk di ruuj tool yi ngir waajal li nga xam ne si kat moom moo nekk nji mi. Séddaleem jiw wettam door na ci dëkk yu mel ni Diya wala Combi nekk ci département bu Kaolack. Waaye day jaaxle mooy li nga xamee ne si moom moo dal kuréel gi ñu naar Aar Suñu Moomeel. Ñu bari day ñoo xamee ne si bokk nañ ci ay membre am, nekk ay baykat ak i sàmmkat, ñi ngi tënku fi nga xamee ne si moom moo nekk Ndakaaru wala ci yeneen capitale régionale yi nga xamee ne si kat ñoom ñoo nekk ci réew mi. Pandémie bu coronavirus bi day tax na ñoom ci seen bopp mënuñoo ñibbi ci seeni dëkk. Bassirou Ba, ñu naan ko Tukkuleeru Baay, nekk njiitu mouvement Aar Suñu.
Suñu Moomeel doon def tournée fii ci biir Saalum, yëkkati kàddoom di wax ak jëwriñ ji nga xamee ni si moom la ñu dénk wàllu mbay mi, ngir kat ñu yombalal ñooñu nu mu gën a gaawe ñu ñibbi seeni dëkk.
Dafa jot ñu dimbale ñu tey ñun baykat yi, ñu organiser ñu, parce que tey boo xoolee ministre bi yor njàng me njàngale mi mu ngi def lépp di waxtaan ki yor transport bi pour ñu fexe ba bépp jàngalekat dellu fa nga war a dem ak jàngkat bañ def examen yi. Tey dama fa ne rôle boobu moom la ministre bi yor wàllu mbay mi waroon taxawee, mais gisuñu ko benn yoon mu topp di wër ñu ne ñu ngi joxe jiw yi. Man duma wax ci jiw parce que balaa nga naan naam da nga fay nekk. Jiw balaa ko nit di ji day fekk baykat ba ne fa. Ñun ñi nga am ay membres yoo xam ne ñu ngi partout, am na ci ñoo xam ne jàpp nañ leen, am na ñoo xam ne pare nañ pour ñu jàpp leen, parce que nag ndax ñoom pesé nañ baykat. Am na benn kilifa boo xam ne këram 83 ans la am, doomam yenn ñi ngi ko téye Muxtani yi, ñenn ñi ngi leen téye Dakar ak ndax mënuñu dem. Ruuj yi ay xale ay jigéen ñoo fa nekk. Nawet bi passé neexul, ñëpp xam nañ ko. Puis nga nekk ci tey nga nar a jublu ci beneen nawet boo xam ne ni yaa ngi ci risque ndax di nga mën a ñëw ak léeg-léeg. Est-ce que ñoom xam nañu? Xam nga tey njàng meeg njàngale mi date la boo xam ne ñoom ñoo ko jàpp, mën nañ ko pousser, mais datu yàlla kenn mën na ko pousse. Yàlla ji bu ne tey lay taw, kenn dana ko wax teel sa taw ba ci kanam. Donc ci baykat yi lañ war a njëkk a jublu su ma juumulee, te booba léegi ñun wax nañu ko, jël ay mesures ma sëkk, te loolu dama jàpp na responsabilité ministre bi nga xam ne moo yor mbay mi la woon. Te moom depuis corona bi dafa mel ni dafa nekk temps normal, mosuñu dégg mu wax ci lu jëm ci corona bi. Man loolu dafa ma jaaxal trop. Donc tey pour man lii may dox di ko wax, moom moo ko waroon dox wax ko moom ak transport ak intérieur pour baykat yi dellu ci baykat yi, mais amul sax réponse boobu fu mu ne nii. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu jaaxal trop. Ak suñu membre yi nga xam ne ñu ngi leen jàpp, damay wax ne nañ leen bàyyi ak ci lu gën a gaaw nag. Donc ñu organiser ñi leen di yóbbu seen dëkk yi, loolu ñun mën nañ ko fayal suñu bopp, mais dafa jot ñu xool nuñ mën a def nu ne ba jàppale ñu.
Yenn luuma yi nga xamee ne si ba tey am na ay autorité locale yoo xamee ne si tëj nañ ko dey, nekk na tam njàqare bu rëy ci Aar Suñu Moomeel, ndaxte nee nañ kat ci barab yooyu daanaka ci la yenn baykat yi doon ñëw di jënd li nga xamee ni si moom moo nekk seenu jiw di mottali, ndaxte quota bi nga xamee ni si nguur gi daf leen di jox lu ci ëpp day daal di néew ci ñoom. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw daal di koy jaajëfal. Fa la ñuy des ca Saloum ak musiba ma daal di nag am ab xale bu jigéen bi daal di nag war a amee 20 at. Moom nag amoon na borom kër waaye jotul woon am ak bant. Moom la ñu fekkee rek mu daal di xaru. Ne ñu musiba moomu nag ci guddi talaata ji la daal di am jàpp àllarba tey ji foofa ca Koutal Wolof nekk ca commune bu Ndiaffate, mu nga ca Ndiédieng. Gendarmerie nag mbir mi taxaw na ci ba daal di ci ubbi ab enquête. Kaolack, Mamadou Camara.
Ña dëkkee ci Koutal Wolof nekk ci commune Ndiaffate ci arrondissement Ndiédieng ci région bu Kaolack ci tiis la ñu yeewoo, ndax ci guddik talaata jàpp àllarba diggante 1 heure ba 2 heures du matin, benn xale bu jigéen bu toll ci 20 at amoon borom kër te tamit amul doom, moom moo fa xaru. Moom nag fekk nañ ko ca gannaaw kër ya mu takk buum ci baatam ci benn garab. Ñi nga xam ne ñoom ñooy élément gendarmerie brigade territoriale, commandant Abdou Cissé jiite ko, ñoom kat bañ ko yëgee dem nañ ca fi nga xam ne moom mooy Koutal Wolof pour xool mbir mi naka la demee. Néewu Aïssatou Diawo, sapeur pompier yu Kaolack yi yóbbu nañ ko ci morgue hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Gendarmerie daal di ubbi ab l'enquête pour ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo waral xale bu jigéen boobu toll ci 20 at amoon borom kër te wëccul njaboot, lan moo tax mu faat boppam. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Sud FM, ganu bés bi.
Suñu ganu xibaar bi tey nag muy door kii di Valdiodio Ndiaye, mekk wàllu nag expert électoral, dafay daal di nag addu fare itam ci wàllu société civile bi, ci wàllu dialogue politique bi lay daal di nag wax ak urgence bi taxaw ngir ñu daal di koy nag dooraat, lu ko mooy coppite yu bari mën na cee daal di nag am. Naka la ñu war a amalee liggéey bi, moom la seq waxtaan ak Alaaji Malick Ndiaye.
Valdiodio Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow nag sax dafa màcc jëm ci wàllu élection, nga nekk expert électoral, nekk tamit ki tabal société civile ci wàllu dialogue politique bi. Fi mu toll nii gis nañ ne wàllu mbas mi moo taxoon ba yëpp taxaw. Ginnaaw nag fan yu gën Macky Sall waxoon ne que day def assouplissement, ndax mën nañ ci profité ngir relancer dialogue politique bi?
Waaw, jërëjëf, parce que effectivement comme ñun ñëpp ni ñu ko relevé, mbas bi nu mu demoon comme élément bu bees la woon te kenn xamu ko woon, dafa amoon importance ñu taxaw seetlu. Mais tey dem nañ ba remarquer ne par exemple que réew mi mënul continuer par exemple di taxaw di taxaw, parce que c'est des éléments de risque yoo xam ne par exemple mun nañ nërmelu réew mi tant au plan institutionnel ak yeneen aspects yi économiques et autres. Donc ba président defee déclaration le 11 mai bi ñu réfléchir, jàpp nañ ne lu gën mooy pour bañ a bloquer lépp taxaw Dina baax par exemple ñu xool naka la ñuy relancer dialogue bi, parce que mu jàpp nañ ne dialogue bi par exemple, surtout commission travaux commission politique bi moo téye aujourd'hui lépp lu jëm ci wàllu élection ak désignation wu maire yi ak affaire yooyu. Donc pour pouvoir avancer, ñun lu ñu jàppoon mooy nar nañu mën a réfléchir bu baax a baax tey ak démarche yi ñuy gis yëpp dans le monde, tirer expérience bi, parce que Sénégal loolu moo doon force ci mbir mi, tirer expérience ñeneen ñi, xool naka la ñuy mun a relancer le dialogue politique. Évidemment bu ñu koy def dañuy respecter draconiennement par exemple les mesures de distanciation physique, affaire yooyu yëpp ñu jël ko en compte ba nga xam ne loolu booy réfléchir da ngay xam ne par exemple mun nañu wàññi nombre de participants wu pôles yi nekkoon yëpp ci dialogue bi ak administration, xool naka lañ ko mën a defee, parce que ci njëlbeen bi ci doon nañu xalaat ne est-ce que duñ ko def ci télétravail, mais dialogue yi ci base de télétravail day jafe, mais il faut que nit yi toog interagir directement. Maintenant pour bañ a bloquer réew mi daal, ñun lu ñu jàpp mooy nan mënees nañu mun a relancer dialogue bi, mais vraiment en travaillant sur les modalités, naka lañ koy defee ak ban approche la ñuy jël ba nga xam ne daañu mun a jeexal travaux yi nu mu gën a gaawee, parce que dialogue bi bu mu lay fàttaliku naroon na jeex mois de mars, mais diggante bi bi mbas bi duggee ñu def mesure de suspension bi. Il faudrait aussi que président jëlaat beneen acte juridique pour wane ne que dialogue bi durée bi yokk nañ ko et cetera. Yooyu yëpp dafa doon ay mesures d'accompagnement yoo xam ne nan nañ ko mën a jël pour mën a relancer objectivement dialogue bi au plan juridique, au plan technique, et que bi yoon aussi éviter fortement que débat politicien bi jël le pas sur priorité bi ñuy dund actuellement, mooy maanaam Covid 19, contre Covid 19 bi, parce que loolu bu ñu ko defee moom yaakaar naa ne peut-être mën nañ ci génn rigoureusement quoi, relancer ko en même
temps. Mais ndax fi mu toll nii dafa urgence dafa am pour relancer dialogue bi?
Am na urgence ci sama gis-gis, parce que boo xoolee comme ni mu la ko waxee ci njëlbeen, mooy dialogue bi moo téye woon calendrier électoral bi ba nga xam ne maire yi dañ leen yokkal seen mandat ba 2 mars 2021. Léegi loolu est-ce que mën nañu continuer bloquer par exemple tout le calendrier républicain, renouvellement de la classe politique, tout ça, des responsabilités au niveau de la base? Ñun lu ñu jàpp mooy déedéet. Donc sous ce rapport là, pour man impact dialogue bi mooy maanaam xam ngeen ne le fait même ñu suspendre travaux yi mois de mars day impacté waat ci calendrier. Ku moytul affaire u date 21 mars, mois de mars 2021 bi, ku moytul dinañ ko xoolaat. Donc sous ce rapport là, ñun lu ñu jàpp pour bañ a bloquer réew mi, nar nañu mun a faire appel à notre intelligence, xool yeneen option ak démarche yu ñuy jël pour mun a relancer dialogue bi, parce que mënuñu bloquer réew mi, mënuñu yokkal mandat wu nit yi ad vitam aeternam, alors que population yi leen voté loon pour ñoom jàppoon nañ ne seen mandat wu maire yi jeex na depuis juin 2019. Xam ngeen li taxoon ñu yokk ko, raison yi taxoon ñu yokk ko. Tey nag mënuñu di continuer comme ça ad vitam aeternam. Il faut dañu réfléchir naka lañ koy relancer et puis ñu tirer aussi ay expérience yenn réew yi ni ñu ko defee, parce que réew yi ñu jege gis nañ ne au Bénin ñoom organiser nañ élection locales yi, au Mali organiser nañ élection législative yi, Sénégal pourquoi pas. Donc il faudrait qu'on apprend à vivre, comme ni ñu koy waxee, contre le virus, mais parmi nous, en le gérant et en gérant vraiment la réponse communautaire par rapport à la propagation communautaire du virus, comme ni ñu koy waxee ci tubaab.
Valdiodio Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax, di fàttali expert électoral nga teewal société civile ci wàllu dialogue bi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, ñu sàlloo dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ak ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqat, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqat ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo. Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50, te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen di may wax sa xalaat.
Wàllu wax sa xalaat, ñu daal di koy door, Pape Lay, ak ponk bi aju nag ci situation bés bi, law bi feebar bi di law, waaye itam li aju nag ci secteur bu nekk rek ak tolof tolof yi ñu daal di nekkee, ñuy sàkku ñu daal di ciy jël matuwaay ba ci wàllu nag woy politique yi bëgg rek dooraat dialogue bi, bu ko defee calendrier yi aju ci wàllu élection yi ñu daal di sàmmanteeg moom. Déglu ngeen ci suñu ganu xibaar yi, Valdiodio Ndiaye. Ñu ubbi antenne bi, Pape Lay, 88 628 98 98. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Waaw.
Maa ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien.
Waaw.
Di jaay, di nuyu Pàcc Seck Mbaye Laye, di nuyu El Hadj Amadou Touré Thiam ci xaar Lor bi. Oustaz.
Waaw.
Man de su ma mujj sax laa bëgg a daane mooy ci wàllu politique bi daal.
Waaw.
Waaw, politique nag, oustaz, xëy na jotul ci mbir mi toll. Dafa am lu war a toll ba xeex ko, mooy li jëm ci wàllu coronavirus. Réew mi nag war nañ ko waxtaan, ndax réew mi dafa am calendrier. Am réew day dox. Kon war nañ ko waxtaan lu jëm ci nga xam ne moo jëm ci réew mi, am na solo lool. Bu fekkee ne daal lu moo nekk la. War nañ ko mën a waxtaan jëm ci rek ay voies et moyens. Parce que ñun kon dëkk bu mel ni Khombole, ñun fi ne, oustaz, ñun dañoo yàkkamti élection dëgg dëgg nag, ñun dañoo bëgg maire nag dëgg dëgg. Kon war na waxtaan ne réew mi ba xool ci doxul ak ci dox yëpp, ñu jëm ko doxal. Oustaz.
Waaw.
Waaw, jëm ci wàllu wax ci corona bi ci la bokk ak wàllu jàngale bi.
Waaw.
Waaw, di wax ni rek sama mbokku jàngalekat yi. Yaay gën a ñaaxal rek quoi. Nanu dem rek. Parce que école bi ñu koy tëj, déggoo benn syndicaliste bu ne ci am rajo di wax école dañ ko tëj. Danoo beegu ndànk fooy nekkoon da ngaa jóge foofa dellu fa nga dëkkoon def jàpp sa njaamur. Léegi nag c'est l'heure de la reprise. Vraiment nanu dem parce que c'est le devoir. Moo leen woo nan dem jàngal xale yi, jubbanti xale yi. Man démb waxoon naa ko ñoom ay inspecteur lañu. Lu bari ñoo ko man ci njaboot gi. Mais li ñuy wàññi ay weex weex yi moom jël ko. Day taw, dañuy ñaan Yàlla mu taw jàmm saam. Bu tawee ku ne seet foo mën a seet ba mën a seelu. Abri provisoire yàgg na fi te waxuñu ko. Waxtaan wa dëgg ca nan dem rek jàngale ji ko te bañ cee wax dara jëm cee ñaaw. Syndicaliste ñoom ñoo nekk ci réew mi rek. Ñun daal seen bopp rek moo leen ñor. Dara ñoru leen. Mais dem moom ala kuli alin dana am. Nañu xool seen mbokki gendarme yi, xool seen mbokki policiers yi, xool seen mbokki militaires yi. Booba léegi amuñu jàmm, amuñu jaam. Ñu ngi taxaw réew mi pour réew mi génn situation bii. Ñoom nag c'est l'heure nanu dem. Moo gën te jéem a gën Yàlla jéem a dem. Wàllu jàngoro ji, oustaz. Gis nga Ndakaaru Njaay gee.
Waaw.
Laa fu ne wulee ñaay nanu seet Ndakaaru.
Ok.
Ndakaaru.
Daa mel ni matal na, Pape Lay. Kon ñu jël keneen ci ligne bi ci bitim réew, 33 841. Allo, waaw.
Séeréer.
Waaw.
Ci lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, El Hadj bi.
Waaw, dialogue bi laa bëgg a wax parce que dégg naa sortie As Babacar Gueye, ñu ngi koy rafetlu. Daf ci wax kàddu bu am solo, mooy le président dafa wax ne nañu dundaale ak virus bi. Comme que dañu war a dundaale ak virus bi, dañu war a dundaale ak ubbi suñu économie. Ñëpp liggéey, dañu war a dundaale ak ñi chauffeur yi ñu fi jàpp, tëj leen ñu bañ a dellu seen njaboot, ñu bàyyi leen ñu mën a dellu seen njaboot. Dañu war a dundaale it ak li nga xamante ne war na doxal réew mi, élection yi ñu jëm, parce que comme que nee nañu fi ak juin la, mais ñu fexe nuñ ko waxtaanee, parce que réew yi day dox. Corona day jeex, mais Sénégal day des. Waruñu féete gannaaw. Donc yeneen de réew yaa ngi ubbeeku, continuer seen économie di liggéey.
Ñun nag dañuy toog rek ba mu ne kett ne kett ne jon day indi problème ci réew. Donc dialogue bi dafa ñu ko war a tijji comme ni ko As wax, ñu continuer waxtaan liy doxal réew mi. Statut chef de l'opposition yi, ñu seet kan moo ko yelloo ak ñan ñoo ko yelloo, réew mi mën a dox jëm ci kanam. Wasalaam ala man ittabal huda.
Waaw, mu nga kon ñu xaarati keneen jël ko 33 841 22 33 waa bitim réew. Dañuy jël keneen ci ligne bi, Pape Lay. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, na def?
Waaleykum salaam, waa ñu ngi fi.
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi.
Waaw, yow la kan?
Man Mass Fall, maa ngi dëkk Guédiawaye.
Waaw Mass, ñu ngi lay nuyu, aywa.
Waaw, directeur. Waaw, ma ne ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax. Waaw, di leen ñaanal liggéey bi rafet na, yàlla na yàlla doon xéwal. Ñoo ngi ñaan feebar bi yàlla na ko suñu borom jëlee ci kàttanu yàlla ci rajo Serigne Saliou Mbacké. Ah Oustaz Adama, ma ne ñun de suñu yoon bële bu yuy jàllee daal war nañ ñoo diglu bu baax, dañoo amul yoon, amuñu lenn lu ñu fa mën a jëlee. Ngir yàlla ñoo ngi koy ñaan daal di ko sàkk ci président bi. Parce que ay dañoo yor njaboot, bëgg nañoo dem te mënunoo ñëw. Ñoo ngi koy ñaan daal ci kàttanu yàlla rek, bu ñu baalee bàyyi sax 2 fan ñu dem nemmeeku njaboot bi, sonn na lool wax dëgg fa yàlla.
Ban yoon ngay wax, sëñ bi?
Yoonu Kajoor bi.
Waaw.
Waaw, yoonu Kajoor bi diggante Ngaay jëm Sugeer ba Pekes ba côté Daaru yooyu. Waaw.
Waaw, yooyu xam naa jotaayu samedi bi di nga ci mën a ñëw, antenne libre bi.
Waaw, samedi ah.
Waaw, incha allah tey dafa am thème mooy wàllu coronavirus bi ak jeexital yi ci secteur yi ak ba ci wàllu politique yi. Kon ñu jaajëfal ko sëriñ boobu, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, ñu woy ci wax sa xalaat. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ñu ngi leen siyaar Adama.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar.
Di nuyu mbokk yi ñuy déglu, di nuyu waa Kër Saalum Diané. Maa ngi tudd Ibrahima Thiam di woote fii ci Kër Massar.
Ibrahima, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man li ma gis ci affaire élection yi nga xam ne mi ngi wa ñu ngi ko war a nama amal mu tombé la affaire corona bi, man dama jàpp ne comme Macky Sall nee na moom nañ fas yéene dund ak li nga xam ne mooy virus bi. Kon wax dëgg yàlla war nañ mën a ubbiwaat lépp daal, ñi dem doxi suñu soxla, parce que man su ma gisee enseignants yi dajaloo fële ñuy jëlee bus fees fa dell te kenn waxul ci, te ñu ne dañuy dem, te mënoo xam enseignant bu am corona bu am corona, ñoom fu ñu dajee noonu sax mën nañ ko wàllante ñoom i neen yóbbaale ko dem seen yoon. Kon ñu ngi ci risque. Man daal corona bi jaaxal na, parce que ñoom dañ ne dañuy bañ dajaloo ba pare bàyyi enseignants yi comme ça ñu nekk noonu. Te aussi li nga xamante ni man Macky Sall wax na ko, man jàpp naa ne loolu mooy solution bi, nañu dund ak virus bi, bàyyi nit ñi, bàyyi transporteurs yi ñu doxi seen i soxla, parce que sonn nañ de, dañoo bokk ci réew mi, waaye tëj leen rek bàyyi leen comme ça mënuñoo dem fenn, yoru njaboot dafa métti. Ni ñu bàyyi bitig yi ñu ubbi, bàyyi jumaa yi ubbi, nañ leen bàyyi ñu dem liggéey. Man loolu laa gis, man loolay yoon. Waaye tëj leen nii kese bëgg di sukkandiku ci affaire corona bi, corona, mais corona ba kañ? Bu naree di durée ne ni yàlla tere durée ay ati at, dañuy topp di tëj nit ñi dem rek. Il faut ñu changer stratégie quoi. Xam nga réew du ay wax kese nii moo ngay toog sa bureau kilimi di lu ëpp ngay signé ay décret di teg di tëj nit ñi comme ça nii, te yow doo xalaat nit ñi dañuy am problème. Yow boo bëggee génn motaar yi dar la nga génn, doo xalaat doomu aadama sa yoon nit xala nga war a xalaat quoi. Booy xalaat nag nga xalaat ñeneen, mais booy xalaat sa bopp rek dara du sotti. Maa ngi leen gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf.
Ok, sëñ bi nee na Ibrahima lay wuyoo, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko biir réew mi ak bitim réew la Pape Lay ci 33 841 22 33, ñu jël beneen auditeur.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam ba.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, sa sopp bi mu ngi lay nuyu de, ku ñuy wax Keba Dramé nekk kër Ali Maram.
Waaw.
Nekk Touba Parc dana Medina Parc, mu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy delloo ziar, waaw moom.
Waaw, di nuyu sama xarit Alaaji Galaay mu nekk ba États-Unis, mais Oustaz Adama. Jafe-jafe yu ne affaire corona bi, avant corona bi wax nañ ko Oustaz Adama. Réew mi fépp a métti ci la boo xamante ni fépp doon métti avant corona bi ñëw. Oustaz, xoola tey, wax naa la ko démb. Ndaje maam Liberté 5 démb. Yàlla xam na ne boo ubboon boo marché ndaje sax du fa am. Boo ubboon boo marché daal ndaje boobu du fa am. Oustaz, nañ bàyyi nit ñi dem dox seen soxla. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi bëgg a dem Bawal, ñu ngi bëgg a dem Kajoor, ñu ngi bëgg a dem Saalum, dem seen taxi, mais bu ëllëg am na ñoo xam ne seen taxi lañ jaaroon fii nii Dem Saalum wala Kajoor wala Bawol, dem fa ngénte wala ceet, ba léegi mënuñoo ñëw. Te ndimbal li ñuy wax ni Oustaz Adama, man ne fi mu dëkkoo mi département bu Nioro, yàlla xam na ne wax naa la ko démb, genn wàll walaat diwlin laal wala genn wàll libre ceeb, gisuma nguur gi jox ko askan bi. Kon laaj askan li ñuy laaj mooy nañ leen bàyyi ñu libre, ku yor bitigam yor bitigam, kuy dem ruuji dem ruuji, kuy jaay dem jaay, kuy dawal safar dem, kuy dawal dem dawal. Xoolal safar bu woote démb ci guddi mu dëkk garage Nioro démb sama rango sax dafa tuuru. Nañ leen bàyyi ñu dem liggéey, Oustaz Adama. Xam nga Oustaz, boo jox exemple da nga jox exemple boo xamante ni xoolal démb Cheikh Omar Anne taxaw en tant que public, yor kàddu réew mi, yor masque ba si yàgg nga ne da ngay fatt, da nga koy dindi. So mën ngaa jàngal ni ñu topp sa ginnaaw ne takk leen masque, Oustaz Adama. Oustaz, yan yàlla jàppale ñu ne réew mi lu Grand Ndiaye waxoon rek damaguñu de. Jërëjëf.
Ok, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi itam ba tey ci wax sa xalaat 88. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñu ngi lay fay, waa ñu ngi lay dellu si.
Di nuyu bokk yëpp, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal ak jàmm yu sax dàkk ci àdduna bi yëpp.
Waaw.
Yàlla mbas mi yàlla na ko fi yàlla jëlee ci lu gaaw. Waaw, man de li ma ci wax man mooy comme li ay mbokk wax. Affaire bi dafa mel ni daal daanaka boo ko xoolee ba xool ko léegi de booy boo ñu bàyyi nit ñi kenn ku ci nekk dellu ci sa itte, waaye li ñu war a def mooy taxaw ci am fulla ak fayda, nit ñi di sol ay gants ak masque. Waaye Sénégal mooy réew moo xam ne mii seen yoon nekkul ci benn loi buñ mën a teg, parce que bu ñu toogee ba léegi ñu ne nit ñi dañoo mel dañ cee deltu gannaaw ci sol masque, te masque yi gannaaw yàlla amul dara dara lu ko tane ci kii, parce que yow boo demee ci place am na ñoo xam ne ñii mënuñu taxaw lu yàgg te saqatuñu wala tisooluñu, te loolu du bokk na ci li nga xam ne mooy joxe jàngoro bi. Bu fekkoon ne kenn du tisoolu, kenn du saqat, duñ solloo kenn masque. Waaye loolu yëpp nit ñi seen yoon nekku ci. Sénégal mooy réew mu gën a naqaree naqaree organisé ci àdduna bi. Waaye itam xoolal bu affaire suukar si la ci am. Loolu nag gouvernement bi lay blâmer, parce que kenn xamul lu mel noonu. Yow bëgguloo mbooloo ñu daje ba pare ngay xoolal lu mel ni organisé bu mel nii. Lii échec la boo xam ne bii gàcce la sax. Lu tax mënuñoo wax ne ñi jëm réseau bii nañ dem plan sàngam, foofu la ñuy dugg dem, ñeneen ñi nañ dem fële, nañ dem fële, ñëpp nga dajale leen ci benn rox, bëgg ñoom ñëpp ñu dugg ci car, te yow sa yoon nekkul ci organisation bi ne nañ sol ay masque yu demee noonu. Man daal bi ma ko xoolee ba xool ko daal dama xamul daal man état ñii nan la ñuy organiser waa Sénégal, nit ñi peuple bi nan la ñu ndimbal da cay fekk loxol borom. Nañu góorgóorlu def li ñu war a def, la ci des ñu bàyyi koog yàlla. Li ñu war a def mooy respecté fii. Ba mu tàngee ba tàng, dégg naa fi kii boo xam ne bii kilifa goo xam ne daf ne képp koo xam ne kii taxaw nga sa digganteeg morom lu yées 2 mètre, nañ la photo yónnee la soo yàlla nga fay 1000 dollars. Xam nga loolu, xam boobu xaalis xam nga. Mais état da ngay am fullaak fayda di organiser.
Ok, jërëjëf mbokk moomu, dafa mel ni bitim réew lay woote, ñu xaar keneen ñu jël ko ci biir réew mi wala bitim réew. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Adama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay waa.
Man la Maram Faye di woote Colobane.
Ñu ngi lay nuyu wax doo Colobane.
Waaw, di nuyu Aliou Diouf ak Diop Italie. Bon, ñooñu moom maa ngi leen di suivre bu baax a baax, yenn saa yi sax mooy laaj, mais daanaka ñoom buñ duggee rek li ma bëggoon wax yëpp dañ koy wax. Waaw, leen sant bu baax di leen gërëm. Bon, di balu ak waa Sénégal yëpp ak ñi ñuy déglu ñëpp ak waa rajo bi yëpp itam. Waaw, bon, di wax ne bon, Macky Sall, man bu fekkoon ne man day dégg sama xalaat, moom na bàyyi nit ñi ñëpp ñu doxi seeni soxla comme ni mu ubbee marché yeeg luuma yeeg lépp, na bàyyi nit ñi jox seen soxla yi. Defe naa comme feebar bi ñoom ñu ngi wax ay mois de janvier bu date yu kenn xamul. Jàpp naa ne nañ bàyyi comme ni ko docteur boobu waxee woon rek, virus bi dox dem dem yoonam, ñun tam ñu dem liggéeyi, gëm yàlla, wóolu yàlla, li médecin yi wax ñu appliqué ko. Ku ci feebar nag, yàlla def jàmm nga feebar, ñu dem faj la. Buñ la mënul faj itam, lu ci xew rek ñu xam ne du feebar boobu rek mooy reye moom, nit ñi moom dañuy dee àla kulli haal moom. Te gis nga problème ci enseignant yi, bu la deux ñëwee, ouverture boobu noonu bu ñëwee, bon, pëccëxoo bi dina gën a bari, parce que am na ci élèves yu bëree bëree bëri yoo xam ni dañoo demoon voyager, balay la deux dinañu fexe retourner seen dëkk yi. Kon li ma koy ñaan mooy na bàyyi transporteurs yi ñu yor seen oto yi dem liggéey ñëpp comme ñëpp di liggéey, parce que 3 weer, aadama toog ko ci benn place liggéeyoo, yor njaboot, yor ay problème, loolu dafa metti, metti na torop torop torop. Ku leen juróon wax da yàlla di nga leen yërëm. Transporteurs yi, waxuma sax transporteurs yi, mais maanaam chauffeurs yi, ñu ci bëree bëree bëri ñu ngi ci àll bi toog, faslante wuñu ngànc ak morom ma di xaar Macky Sall mu wax
Na jàppale askan wi, xam ne loolu kenn mënul wéy. Nit mënu koo téye ay 2 weer bay dugg 3 weer te ne du ma jëlee dig nag rek ay 3 weer ñu ngi dig ñoom ay problème mu ay ceeb ak yu kenn xamul. Nañu bàyyi nit ñi dem liggéeyi, loolu moo gën.
Ah, Pape Lay, kon ñu daal di xool keneen ci ligne bi, jël ko. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Oustaz Adama, Gora Baye Fall Kër Seega di woote Diourbel.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Lay fay di ñaan si ñoom ndax dawal yàgg si wér. Di wax ni yëf yi moom niñ ko mën a jàngate daal mooy nañ jàpp ni maladie la boo xam ni àdduna bépp la dajal. Comme àdduna la dajal nag, foog ñu nangu ni président moom li ko ci dafa am lu ko ci war, muy sàmm wér-gi-yaramu doomu aadama yi, waaw, ak seen kaaraange yu deme ni ko noonu. Loolu nag damaa jàpp ni ci la nekk. Comme ci loolu la nekk nag, buñ ko jaawale naan président moo def lii wala moo def la, lépp lu muy def loolu lu ci jublu. Ci jàpp naa ni bàyyi gi ñu bëgg ñu bàyyi ko doomu aadama yi ñu libre, yaakaar naa so lu ci mën a nekk rek dina ko def. Ni ñu ubbee jàkka yeeg jumaa yeeg yeneen ak yeneen, yaakaar naa bu mënee ubbi lépp ñëpp dem. Waaye man li ma jaaxal, ñu ngi naan nañ bàyyi nit ñi ñu doxi seen soxla te respecté mesures barrières yi ñuy wax, mais respecté wuñu ko. Loolu de moom ma ci jaaxal. Waaw, te ku ne xam na ni bu fekkee doon nañ ko respecté 10 %, léegi respecté duñ ko 5 %. Kon loolu lu doy waar la. Waaw, kon nañ dinañ respecté, nañ bàyyi nit ñi parce que dinañ respecté moom. Nit ñi ñoo war a jëlal seen bopp mesures yi, xam ni seen kaaraangeeg bopp la, ñu respecté ko sans ñu leen ci forcé wala nangam nangam yeneen ak yeneen di ci am. Nit ñi lan moo tax mënuñu koo respecté mesures yooyu? Ah, bu fekkoon respecté nañ ko normal, kenn ku ci ne mën ngaa dem fu la neex, dox lu la neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, Pape Lay, kooku matal na, ñu daal di xaar keneen jël ko ba tey ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Adama.
Waaw.
Ñu ngi nuyoo di siyaar bu baax waay.
Ñu ngi lay fay.
Aliou Cissé mooy nuyoo di siyaar.
Alioune, waaw, ñu ngi lay nuyu, Cissé.
Waaw, affaire bi de man dajaloo jàngalekat yi de ni ma ko gisee mooy gars yi daal dañ bëgg gars yi xam ne lañ leen santoon daal ñu ngi koy def rek, mais mënoon nañuy jël jàngalekat yi kenn ku ne. Ñu jëm Thiès ñee leen dem leen bërëb sàngam, ñu jëm Diourbel ñee dem leen bërëb sàngam, ñu jëm Kaolack ñee dem leen bërëb sàngam, mais buñ bëggee dajale ñëpp benn place te ñu ne feebar bi dafa bañ mbooloo, loolu moom wax dëgg yàlla damay xaw a jaaxal bu baax a baax. En même temps jàngalekat yi ñoom kanaa nekkuñ ay doomu aadama, te corona bu dee ay doomu aadama lay dal. Léegi ñun ñu bëgg a bay, ñu ne buñ demee dañ ko wàll suñu njaboot. Léegi jàngalekat yi ñoom ñu yóbbu leen, ñoom ñu nekk suñu njaboot, ñoom bu nee wàll leen ko. Léegi loolu daal moom daal xaw na maa jaaxal. Gannaaw loolu nag, comme léegi jàng mi mooy démarré, ndongo daara yi nga xam ne dañ leen delloo ji woon, ñooñu itam ba tey nañ leen utal ay oto yu leen jëli comme nañ leen delloo jee woon ñu andi leen. Bu fekkee ne nag mënoon leen a utal oto yu leen jëli, nañ bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal, ñoom ñu ut seen moyen bopp jëli leen ñu ñëw jàng. Ñu dugal ci centre gindi wala centre rural, nañ leen génne, delloo ji leen seeni sëriñ daara ñu commencé jàng. Waaw, bu loolu passé nag, ceeb bi moom, ceeb bi ndax yow jot nga wala yow dégg nga ko jot, yow journaliste nga, mais ba léegi nii milliards yi génnoon ne dañ koy dimbalee nit ñi ay ceeb ak diwlin ak meew, ba léegi nii gisuma kenn ku jot bekk suukar wala nga jot genn wàll wala diwlin wala nga jot libre ak ceeb. Ba léegi nii dégguma ko. Damaa xamul nag maanaam dimbali bi ci wax lañ ko doon wax noonu, ñëpp dégg ko ne dimbali dimbali, xaw ma maanaam dañuy jëf daal, xaw ma nag ay wax ci lañ nekk wala daal dañuy jëf. Mais daal li ma gën a yitteel daal mooy instant bii nii coronavirus bii, bu fekkee dañ ko programme ne ñii la war a dal, ñii warul leen a dal, man daal noonu laa ko gisee. Ndax professeur yi war a dem jàngale ji ci ay dëkk lañ jëm, te dëkk yooyu jëm am na ñu ne fii nii bëgg dem, ñu lànkal leen ko ba pare nag jël professeur yóbbu leen fa ñu dem fa. Loolu jaaxal na ma trop nag. Waaw kay, jërëjëf.
Ok, kon mu ngoog Pape Lay, fii lañ koy yemale, waxtu wi dab nañu. Ñi nekkoon ci ligne bi dig leen daje xibaaru guddi gi ci kanam tuuti 18h. Ndeye Khady Diop mooy ñëw ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal bu baax a baax Pape Lay Dieye, moom moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, mooy taxaw ci wetu ministère de la santé ngir lii di coronavirus bañ a law ci biir réew mi. Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, di ñaax mboole sem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ñu sàlloog dogal yi nga xam ne waa kër docteur jox nañu leen ko ak ministère de la santé, mu di ngeen di raxas seeni loxo ba mu set ndox ak saabu, ak jëfandikoo gel hydroalcoolique. Bu ngeen di sëqët, ngeen jël mouchoir, te bu ngeen ci noppee ngeen sànni ko ci pollu mbalit, wala ngeen lem seen conc loxo ngir sëqët ci biir. Bu leen joxe loxo, te it dee leen moytu lii di dajaloo ay mbooloo.
Bu ngeen yëgee lu ngeen miinul seen yaram, lu mel ni coono ci noyyi, sëqët ak yaram bu tàng, ngeen woote ci 800 00 50 50 te du ngeen ci fay dara.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
ANCS, l'expertise communautaire au service de la santé.
Alliance nationale des communautés pour la santé, ñu gën ko xam ci ANCS, moo leen doon may Wax sa xalaat.
Sud FM, toujours copié, jamais égalé. 98.5, Dakar.